Mbokk, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee, ñoo ngi fii ci Jaalibatu Maraaxib. Mame Mbaye, ñoo ngi la fekk fii ci waañu Poroxaan ngeen, wala boog waañ moom tur waañu Poroxaan. Ñu fekk nañ ci liggéey bii di liggéey waa Jaalibatu Maraaxib, di bis bi nga xam ne nii ci la ñu màggal xasida yi, ngeen ànd ceeg Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Ñu bëggoon nga dikkaat ak yéen seen tàlluwaay ci liggéey bi fii ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko, wéral ko ba yéeneem ci lislaam, mébétam, xemmam teefam ci yoon wi, borom bi subhaanahu wa taala yeggale ko ba mu yeggale ko nu kawe njortu ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Mbokk yi, laaj nga ma ci barab bu tedd, barab bu neex a waxtaane, muy Jaalibatu Maraaxib, di pàkkub Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou Mbàkke. Bàkk bii nag mu sanc ko ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Saliou Mbàkke ci diir bu yàgg. Boobaak léegi muy jëmmal xasiida yi, comme que moom mooy liggéey bi mu liggéeyal maamam Serigne Touba. Ñu ànd ceeg moom di ko fi fekk waxtu wi jotee, ñu ànd ak moom ci waajtaay wi. Bu ñu yeggee ci bis beet, ñu ànd ak moom ci dundal bis bi, ci jàng alquranul karim, jàng xasida, askar, salaatu ala nabi. Mu mel ne taxawaayu liggéey bi dañoo farewoo ci kër Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, waaye nag ci jëwrinam jooju di soxna Maam Boussa Mbacke bintu Serigne Abdoul Ahad Mbacke, nga xam ne waxtu yi waxtu wu jotee rek day ñëw ànd ak liggéey bi Serigne Amsatou Mbacke Souhaïbou, ànd ak moom ci àndin wu rafet. Mu yàgg koo def nag ci diir bu yàgg yàgg, ànd ak soxna Bali Muntaxa magam, ànd ak mboolem njabootu Serigne Touba, ñu ñëw di jëmmal bés bi ngir xam ne seen bisu maam la. Mu leer ne la jamono bii ñu toll, nga xam ne ci séddale xéewal yi ak berne yi ci lañ nekk. Mu mel ne lépp luy jumtukaay ci wàllu xéewal, soxna Maam Boussa Mbacke andi na ko. Mu mel ne lépp luy xeetu ñam lu ñu naan, soxna Maam Boussa Mbacke andi na ko, waaye ànd ak nag waaye juróom soxna Ramatullahi Mbay moom mi nga xam ne tey jii moo ko fi teewal. Kon mel na ne bis bi bis bu ñu rafet njort la, bis la boo xam ne bis bu rëy la ci umma islamique bi. Mu nekk bis bu rafet rafet, ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñu ci ñaan, yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala nangu ci barke Serigne Touba. Waaw, xam naa diir bi nag du ma ko takk, waaye diir bu yàgg la. Booba ak léegi daal xam naa mën nañoo natt ne ma nga ci 7 at ba jàpp 10 at. Booba ak léegi nii la ko soxna si di defee. Bu ñëwee mu ànd ak njabootu boppam, ànd ak taalibe yi. Fu nekk la taalibe yi jóge, Ndakaaru, ñii ña ngi jóge Njaareem, ñëw ngir fas yéene barkeelu ci liggéey bi. Mu mel ne bis bu rëy la, bis bu am solo la, bis bu amati solo la ci umma islamique. Waaye lépp nag liggéey bi Serigne Touba. Waaye ñu ngi sant bu baax Serigne Amsatou Mbacke Souhaïbou moom mi nga xam ne si ne mooy dundal bis bi nii, waaw.
Waañ wi ngeen nekkee, ñaata mbana ngeen di
Waaw, waañ wi ñuy nekk dañu ciy togg ay mbana yu baree bari yoo xam ne si ne lim bi sax takk ko dana jafe, waaye xeetu xéwal yëpp dañ koy def, commencé ci ceebu jën, ceebu ginaar, yaasa, maafe, ba ci tufe yi, ginaar yi, lépp luy xéewal ba ci caagri yi sax dañ koy defar andi ko fii ak ataaye, café yi ngir berne ko. Mu mel ne daal jàpp nañ ci liñ jàpp ne lu mat 12 mbana ba jàpp 20 mbana yoo xam ne si ne bu ci nekk du bokk ak sa morom, andi nañ ko fii nii ak xéewal yi nga xam ne si ne moo ci topp, muy xeetu naan yi, xeetu pom yi, xeetu fruits yi, lépp daal doy na. Mu mel ne soxna si def na ci liggéey bu am solo boo xam ne si ne ñu ngi ñaan mu yàgg koo def te yàgg koo man te topp ci ginnaawam Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne mooy kilifaam.
Ginnaaw liggéey bi nii, daayira bi ndax am na yeneen yëngu-yëngu yoo xam ne ñu ngi koy def yeneen bërëb?
Waaw, daayira bi daayira bu bari ay yëngu la ci réew mi ak ci bitim réew, ndax soxna si dafa am ay soppe fu nekk, am na ko ci diaspora bi, am ko fii ci Sénégal. Boo xoolee lii ubbiteg jumaay Masaalikul Jinaan, taxawaay bi la ñu amoon, màggalu Serigne Abdou Lahad Mbacke taxawaay bi la ñu am, màggalu Serigne Souhaïbou Mbacke taxawaay bi la ñu am, ba ci màggalu Serigne Darou Assane soxna si da ciy am taxawaay bu rafet boo xam ne da ko ciy def. Mu mel ne soxna Ramatoulaye Mbaye ma ngi jóge bu yàggul rek ci diaspora bi foofee ci Amérique ngir doon taxawee xew-xew yu mel nii. Mu mel ne daayira bi daal kuréel la boo xam ne kuréel bu tënku la, kuréel bu neme responsabilité, waaye lépp nag ñu jëmale ko ci liggéey bi Serigne Touba.
Ñu lay sant di la gërëm, di la ñaan nga fàttali ñu tur wi.
Serigne Mame Mbaye Ndiaye. Serigne Darou Assane Ndiaye.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Jaajëf, jërëjëf.